Asalaamaaleykum mbokk internet Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen dalal jàmm seen chaîne préférée. Tey nag, comme niñ koy waxee, ay jullit lañ, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Donc ñu ngi fii kër gi nga xamante ne mooy kër Mama Fall, kër borom këram. Mama Fall nag moom la ñu annoncé que ni dafa ñàkk bakkanam ginnaaw bi muy doon war a mucc ci hôpital CTO. Am na ay information yoo xamante ni jàllale nañ ko ci internet yi, leerul. Donc ki nga xamante ni moom mooy ndey mbili ji di kilifaam, moom la ñu toogal, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen mbokk internet di présenté wu. Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam. Ça va? Waaw, maa ngi leen nuyu. Dramane la, maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant, di jaale sama soxna aussi, di ko ñaanal Yàlla teeru ko ci aljana yu gën a kawe kawe yi. Waaw, nit ku baax la, nit ku am yërmande, nit ku yaatu, baax, doonoon sama xarit nag quoi. Waaw, du ma def lu dul di ko ñaanal, loolu rek laa mën ci moom instant bi, ndax Yàlla kenn du xëccoog moom, nañuy nangu dogal bi rek, voilà.
Dramane, kon li nga xamante ni moom la ñu jot ci information comme quoi que dafa ñàkk bakkanam ginnaaw bi mu waree mucc, loolu am na ak ban hôpital la xewee?
Waaw, avant tout d'abord damaa gis benn information buy circuler depuis ce matin ci internet bi, muy benn faux information boo xamante ne ni man yëgu ma, tinu ma, xaw ma nu mu demee. Waaw, maa ngi dégg ñu ci wax CTO alors que du CTO, mosuñoo dem CTO. Ba muy accoucher, Abass Ndao la accoucher, Abass Ndao la. Donc xaw ma kan moo nag dugal turu CTO bi ci biir, mais du CTO, ndax man maa nekkoon Abass Ndao, man maay borom këram, man maa fa nekkoon ak moom. Donc xaw ma nag waxi CTO bi fan la jóge ak nan lañ ko reformuler, comprendre moo foofu quoi. Waaw, di leen leeralal ni nag lii am am na ba pare, da doon accoucher, Yàlla def na li gën. Waaw, mënoon na demee neneen, mais comme Yàlla def na te ñun ay jullit lañ, donc dañuy def lu dul de jël yëpp delloo ko ci loxo Yàlla, di ko sante. Waaw, loolu rek. Turu CTO bi ma ci dégg moom ma xaw a jaaxal, alors que du CTO, Abass Ndao la doon amee doom. Ma bëggoon leeral loolu ci boppu internautes yi quoi, waaw.
Parce que information yi nga xamante ni jot nañ ko, dañuy wax ni CTO la. Site yëpp pratiquement moom la ñu reprendre, moo tax ñun ñu sol suñu daal ñëw ba fii pour am information bi nga xam ne mooy bu wér bi ñu war a mën a jox internet.
Waaw, mooy li ma la wax rek, man yëgu ma, tinu ma, yow yaa ñëw léegi fekk ma ci suuf, xamal ma ni ma réseaux sociaux yi dañ ko reprendre. Ma ne la luñ reprendre, comprendre ma ci nga may soog a expliquer ne dañ cee tudd.
Information yi surtout lu ñu liir que ni bi muy mucc ginnaaw gi dañoo fàttee dagg li nga xamante ni moom mooy, je sais pas, tur bi laay fàtte, ndax loolu wér na wala wérul it?
Waaw, loolu du ma ci mën a sori parce que dem naa pour vérifier information boobu ba mu décédé ba pare. Retourné naa fa le lendemain, gis major bi, waxtaan ak moom, mu expliquer ma cause bi waral décès bi quoi. Génneel na ma papier am yëpp, seen bilan yeeg yooyu yëpp. Mais li ma ci xaw a jaaxal mooy dafa am ñaari version. Loolu moo ma ci xawoon a jaaxal, te loolu du man maa ko génnee ci mbedd mi, taxaw ma ci kenn ba wax ci. Donc ba affaire yi amee, du coup am na benn, je sais pas, une infirmière ou quoi, ñëw na jox ma benn drap. Drap bi am na luñ ci laxas ci biir, mu ñëw jox ma ko ne ma lii moom moo nekkoon foofu. Xaw ma nag loolu moo waraloon mu sonn, mais say réparé nañ ko. Loolu la ma femme bi ma andil drap bi, loolu la ma expliqué. Du médecin bu mag, xaw ma lan la, mais nee na mi ngi woon foofu, moom moo andi drap bi def ko ci mbuus, ñu jël ko. Boobu yaay booy mi ngi taxaw, sama mère mi ngi taxaw, ñu jël ko takk, toog ba ci ay c 4 heures, 16 heures yooyu, ñu wooñu pour annoncer ñu affaire bi, waaw, nouvelle bi. Mais li ma ci xawoon a jaaxal mooy tey dama fa demee, major bi waxuma loolu. Moom expliqué na carrément cause décès bi, tension bi moom moo yéegoon, moom moo sonal xale bi ci biir bi. Te bam ñu expliqué tamit, lim ñu wax neex naa dégg ko. Waaw, génneel nañu, détaillé nañu étape par étape, xam nañ nu mu demee. Mais la ma ca lëndëma, li lëndëmaloon sama xel rek mooy wax naa ko moom major bi ci boppam, ne ko kooku xaw ma ndax fii lay liggéey ou pas. En tout cas, c'est à vous de vérifier ça. Ñëw na ba ci ñun, jox ñu loolu, ne ñu lii moom moo nekkoon foofu, moom moo ko sonaloon. Waaw, noonu daal laa ci toll. Après nag ci lañ jël suñu corps dem. Waaw.
Ca lendemain bi laa dem, mu leeralal ma loolu. Ma ne comme noonu la demee, baax na. Mais mosuma taxaw ak kenn ne ko lii nii la demee, nii nii la demee. Xaw ma nag fan moo fuité info bi ba mu yegg ay CTO yooyu noonu, mais c'est pas CTO, c'est Abass Ndao.
Alors kii bi nga xamante ni mooy sage-femme bi nga xamante ni joxoon na la mbir moomu, ndax après gisaat nga ko wala amoo benn trace ci moom?
Non, gisaatuma ko nag, parce que tey lañ fa delluwaat si suba gi, mais moom montewul garde tey. Xool nañ liste de garde bi, mais moom ñëwul tey. Waaw, parce que dem naa ba foofu ànd ak gars yi pour ñu identifier kan la, mais bon, mooy loolu quoi. Mais daal lu ma ci mën a wax mooy comme Yàlla nii la ko bëggee, ñu arrêté ko fii quoi, ñaanal ko moo fi des. Waaw, le reste ay deuxième la quoi, waaw.
Internet yi, comme moom ni mu ko waxee, d'ailleurs bëggul woon sax génn moom ak waa famille am, mais ngi pour leeral moo taxoon ñu toog ak moom pour mu expliquer ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbokk internet yi mbir mi ni ma xewee dëggantaan, ndax information yi nga xamante ni jot nañ ko, am na yoo xamante ni amu ci lu ci mel ni hôpital CTO du CTO, Abass Ndao la. Moom leeral na ko moom nday mbilu ji. Waaye bëggoon nañu xamit information ci tout tànk bi, ndax tout tànk bi moom mucc na wala?
Waaw, tout tànk bi nag, Yàlla tamit daa def li gën quoi, ndax moom jotoon naa nekk crèche, mais par la suite dafa décédé aussi quoi. Waaw, noonu la demee. Dañ maa woo si suba sax expliqué ma ko, ma dem jël top formulaire yi, jëlaat ko, ñëw boole leen ñoom ñaar, mu jeex quoi. Waaw, loolu rek. Amul benn cause boo xamante ne nii tension bi nekkoon ci yaay ji moom moo sonal xale bi. Looloo répété wu ci xale bi ba màggul comme ni mu waroon màggee. Mooy loolu moo tax Yàlla def li gën quoi. Mais ñun accusé wuñu kenn, du Abass Ndao, du CTO. Abass Ndao, li ma expliqué mooy li ma leen doon wax nii, loolu rek la, du leneen.
Jërëjëf Abdourahmane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la masawuwaat li nga xamante ne moom mooy naqar bi. Ku nekk da nga koy topp rek, bu doon sa weejur wu jigéen la wala sa soxna. Ñu ñaan Yàlla may la xolu muñ, Yàlla xaaree ko aljana, xaare leen aljana te woyofal suuf seen kaw, sarax si yàgg seen loxo. Ñu ngi lay jaajëfal, bàyyi la nga tàggatoo mbokk internet yi.
Waaw, di sàkku ñaan rek ci mbokku internet yi, di ñaanal ki fi jóge, Yàlla sàmm ko fa mu jëm quoi, di sàkku ci yéen ñaan quoi. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen jox rendez-vous beneen yoon, incha Allah rabbi. Merci beaucoup.